Waaye sax Xalima, vite fait, ah, incha Allah, ñun gars yi la ñu soxla, soxluma mbokk yeeg mbokket yi comme que yéen la.
Oustaz, xanaa di rafetlu, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala dëgëral leen.
Amiin, amiin, amiin. Xayaakillah.
Di leen ñaanal aussi ñoom it Yàlla gindi leen.
Yaa rabbal aalamiin.
Vraiment ku gis ñuy dund di nga leen yërëm.
Barakallahu fiik.
Di nga leen yërëm, di nga xam ni ci sànku lañu nekk, ci sànku lañu nekk, ci réer lañu nekk. Donc yal na Yàlla gindi leen, Yàlla wan leen sunna. Yéen ñi leeral it, yal na Yàlla dëgëral leen. Vraiment yéen a ngi def liggéey bu am solo ci daawa bi.
Barakallahu fiik, jërëjëf.
Jazakumullah xayran.
Rafet na, rafet na yaa Xalima, xayaakillah. Ana sa waay, wàcc na?
Wàcc na. Xoolal mbokk yi, yéen li gën a yomb mooy bu ngeen bësee flèche bi, am na benn affaire bu jaune bu mel ni boo ngeen ko bësee rek day partagé wu carrément, day partagé wu sans pour autant ngay partagé benn par benn. Boobu moo gën a gaaw.
Ngir partage leen yiw yi, partage leen yiw yi, incha Allah.
Instant yaa ngi si 205, partagé leen rek mooy baax quoi.
Voilà, bismillah, j'aime ma mère.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Yaa oustaz, dama bëgg booy waxati rek bu njuumte amee bu wax yoonu murit moo mel nii ak maanaam doomu aadama day juum. Man mi suuf di ko déglu si xam naa li mu wax sañu ma koo wax, Firawna sax sañu koo wax, ko leeral nga ko Abu Jahl ñu sañu koo wax parce que erreur la wax.
Ok, naa ci bàyyi xel.
Ma ne waaw, incha Allah bàyyi xel baax parce que pas-pas dafa fort quoi te
Issa la day changé ay compte di ñëw fii rek. Mooy Issa bi fi nekkoon keroog la.
Jërëjëf.
Moo bindoon Issa bu Sëriñ Saaliw.
Ah bon? Ah bon?
Moom la de. 10 compte ak juróom-ñaar la yor, bu ne lay indi pour ñu jël ko.
Daf may dóor quoi. Daf may dóor quoi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Maa ngi leen di ziar bu wér a wér.
Xayaaka rabbi.
Di leen jox seen wàccuwaay.
Xayaaka Allah.
Di teewlu kàddu yi, di ko rafetlu tamit bu baax a baax.
Ahlan wa sahlan.
Di xam ne dañoo bokk loo xamante ni si mënuñu ko séddoo muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki xëcc jëm gauche ak ki xëcc jëm droite, ñun ñëpp yonent bi lañ safoo. Te moom rek moo ñu ñor. Te jàpp naa ne yéen ñii ak ñun ñii nga xam ne Serigne Touba lañ gëm. Ñu suñ wasila, ñu fas yéene Yàlla jaare ci moom pour àgg. Suñu bëgg-bëgg mooy àgg fa ci Yàlla suñu borom. Te yonent bi lañ gëm, ñun ñëpp Alxuraan la ñuy jàng. Te Serigne Touba waxul lu génn Alxuraan.
Non si, wax na, wax na. Am na lu mu wax lu génn. Non, am na lu mu wax lu génn Alxuraan. Non, am na lu mu wax lu génn.
Waaw, may naa la loolu, may ma ma àggale ba pare.
Am na lu mu wax lu génn Alxuraan.
Waaw, te di nga dégg nit ku firi Alxuraan ji Yàlla ji Yàlla wax. Firee ko ni ko Yàlla waxewul.
Ok, léegi ñu dem ci sujet bi. Ndax am nga lay ci màggal? Ci dina la bokk.
Ñu dem ci lay ci màggal.
Waaw.
Waaw, mën na maa dem ci màggal.
Bismillah.
Waaw, ñun dama lay ñaan nag comme exemple dañuy def, da ngeen a tàmm question boo xam bu ñu ko posé te arrangé wu leen, da ngeen di dagg question boobu. Dama la ko ñaan ngir jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga may ma ma àggale comme ni nga àggalee.
Waaw, bisimilah. Dama la laaj mag indi ma sa tegtal léegi. Xaaral, xaaral, dañuy dëppoo ci dara. Waaw, dañuy dëppoo ci dara. Ñuy def demande dañoo bari.
Waaw.
Te temps bi kiiwul fii Europe léegi du ñuy julli fajar, dafa teel léegi ñu julli fajar.
Waaw.
Te temps bi, voilà, temps amul quoi. Léegi dañuy dem ci man, dama la laaj nga indi ma say preuve ci màggal.
Ñu dem ci màggal.
Waaw, léegi loolu laa soxla, indi ma preuve bi. Fekkee preuve yi nga indi wala dagg.
Damay indi preuve incha Allah.
Fekkee da ngay wax ci leneen nag, ah, nga bàyyi.
Waaw, ñu ñëw ci màggal, ñun ñi nga xamante ni si ay murit yi, ay murit lañ. Serigne Touba, suñ borom daf ko teg nattu. Mu war a tukki ngir boromam kese tax, amul lu ko rax lu dul boromam. Nit ñi dañuy sant bis bi nga xamante ne si.
Non, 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 tukkiwul de, dañ ko yóbbu.
Dañ ko yóbbu, waaw.
Waaw, dañ ko yóbbu, tukkiwul.
Waaw, loolu lépp ci tukki la yéen, ndax dañ ko yóbbu. Waaw, nangu naa la loolu, dañ ko yóbbu.
Waaw.
Mu wax ni nit ki xam nga mën na sant bis bi mu amee victoire. Moom bis bi ñu ko tegee nattu la ni képp koo xamante ni si ci man la aju, dama laa woo nga ñëw santale ma suñu borom. Bis bi Alxuraan lañ ciy jàng.
Di ci def salaatu ala nabi.
Xaaral, xaaral, mbokk yi ñu ngi tapote, mbokk yi ñu ngi kii live bi de, ñu ngi signal live bi de doole. Ñu ngi signal live bi de.
Ñu dem.
Tapote leen bu baax. Naam, ñëwal.
Bis bi alxuraan lañ ciy jàng. Ak di ci def ay salaatu ala nabi, xasida yi ñu ciy jàng sëriñ bi waxu ci lu génn yonent bi, yonent bi la ciy tagg ak li ko suñ borom may ak mbégte mu am ci yonent bi. Te tagg yonent bi yaakaar naa ni maam nit mënul tagg lu gën yonent bi.
Jàng xasida dafa am tiyaaba.
Jàng xasida.
Waaw.
Salaatu ala nabi dafa am tuyaaba.
Si am na tiyaaba.
Xasida yi salaatu ala nabi la.
Déedéet, salaatu ala nabi kay déedéet. Saa moo ci gën a néew.
Moo ci gën a néew.
Waaw.
Astaghfirullah dafa am tuyaaba.
Zimaamu war a asri boo ko jàngee da nga am tiyaaba.
Zimaamul wara asri ladallahi fi yadihi.
Waaw.
Boo ko jàngee da ngay am xasida. Da ngay am tuyaaba.
Boo jàngee ni nosu jaabi mu ngi sama loxo, ku ko jàng da ngay am tiyaaba.
Déggoo, waxuma la loolu de.
Zimaamu wara lu muy firi?
Zimaamul wara loolu xam nga nit ku nekk maam xam nga loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax.
Waaw.
Yonent bi dafa wax.
Waaw.
Yàlla moo yebal yonent bi.
Waaw.
Muy gën gi mbindeef.
Waaw.
Am na ñu ko gëm, am na ñu ko gëmul.
Non, xaaral, taxawal, taxawal.
Waaw, déglu ma wax.
Xasida doo doo doo, defal naa, defal naa. Xasida ku ko jàng da ngay am tiyaaba wala déet? Nañ taxaw foofu.
Da ngay am tuyaaba. Waaw.
Ok, léegi dama la laaj, dama la posé benn question.
Waaw.
Ku jàng zimaam wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani.
Waaw.
Nosu jaami mu ngi sama loxo, lu ma ñaan sama borom yàlla may ma. Ku ko jàng baytu boobu da ngay am tiyaaba.
Ku jàng bayit boobu da ngay am tuyaaba, waaw.
Da ngay am tiyaaba.
Waaw.
Ku jàng ni nosu jaami mu ngi ci loxo Sëñ Tuubaa, ku ko jàng da ngay am tiyaaba.
Da ngay am tuyaaba, waaw.
Ah.
Waaw, léegi da nga may may man ma leeral foofu tuuti.
Nopp dalooti. Ok, doo bàyyi mu ñëw, doo xaaral, pareegu ma, pareegu.
Non, da nga may may ma leeral.
Waaw, non.
Xam nga leen li mooy seen problème.
Waa
Dégg nga, bu ñu leen posé question bu leen arrangé wul da ngeen di dagg, da ngeen di dagg.
Non, bul wax loolu, nañ dem.
Bu ñu leen posé question bu leen arrangé wul da ngeen di dagg, da nga may may loolu.
Benn par benn, benn par benn la ñuy dem.
Da nga may may loolu.
Non, benn par benn la ñuy dem. Ok, yaa ne bayt sëñ bi ku ko jàng day am tiyaaba, ñu foofu lañ toll.
Waaw.
Ok, léegi ku jàng ni allamani bi qawlihi ilayya al bayta rafian bi yal ma tëjee sa micro, parce que bu may wax ngay wax, boo tëjee sa micro ngay wax may wax, dañ koy yóbbu YouTube, après du leer, nit ñi duñu dégg. Babacar, fayal sa micro. Babs, fayal sa micro. Ah, dama la wax lu taalibe bi waxoon sëñ bi de. Taalibe bi daa ànd ak sëñ bi quoi. Sëñ bi Babacar la tudd. Sëñ bi yan ko ay bagage, bagage yi diis gann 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 gann. Taalibe bi dox si naaj bi sonn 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 sonn. Sëñ bi amul xel ne ko sa waay noppalul. Taalibe ko ne ko waaye sëñ Babacar sonn naa de. Mu ne ko ah, yow kañ nga daan jaar ci Babacar? Yow kay sëñ bi nga doon wax rek, kañ nga daan jaar ci Babacar gi? Mu ne ko doxal waay. Saa yu dox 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 dox, affaire bi naaj bi gën a tàng, bu gën a sonn. Mu ne ko Babacar sonn naa de. Mu ne ko Babacar, yow moom yaa ngi yaradi ko di, yow kañ nga commencé jaar sama tur Babacar nii? Saa yi dem dem gën a sonn gën a sonn, naaj bu tàng. Mu ne ko ay Babs sonn naa de. Mu ne ma ne Babs quoi, Babs loolu ma fàttali quoi.
Oustaz, lii suba midi dañ ko dagg di ko publier.
Aja naam kura.
Salaamaaleykum.
Noo xaaral bay Babacar, xaaral Babacar, xaaral. Léegi kura.
Waaw.
Léegi yow yaa ne ku jàng xasida sëñ bi da ngay am tiyaaba, foofu lañ des.
Waaw.
Ma laaj na ndax ku jàng zimaam war a asri lan laay fi yari da nga am tiyaaba? Nga ne woo waaw. Ku jàng ni ruu jaam mu ngi sama loxo da ngay am tiyaaba, maanaam ruu jaam mu ngi loxo sëñ Tuubaa, baytu boobu ku ko jàng da ngay am tiyaaba. Ok, ma laajal la ma ne ndax ku jàng ni allamani bi qawlihi ilayya al bayta rabbil mardiya, kaaba gi toxal nañ ko indi ko Tuubaa, ku ko jàng tamit da ngay am tiyaaba.
Waaw. Loolu Sëñ Tuubaa ko bind, te ñun Sëñ Tuubaa lépp lu mu bind gëm nañ ko, ndax gëm nañ ne ñun Sëñ Tuubaa, déglu ma rek moom da nga may may ma àggale, dama la ko ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu
Non, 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 tontu ba dafa simple, naam aw laa, tontu dafa simple quoi. Ku jàng ni kaaba gi, ku jàng bayt kaaba gi toxal nañ ko jëlee ko Màkka indi ko Tuubaa, ku ko jàng da nga am tiyaaba wala?
Waaw.
Da nga am tiyaaba.
Léegi ma wax la dara, Arabie Saoudi, Makka.
Non, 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 xoolal, waa bi dëgërul de, waa bi sax dëgërul. Léegi
Waaw, da ngay am tuyaaba, waaw.
Xam nga ni li ngay wax amul, moo tax sa waa bi dëgërul, xoolal da nga ko bële.
Barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que li ngay wax amul. Waa xaaral, xaaral.
Billahi wallahi wa tallahi laa lay wax.
Waa xaaral boo ñëw.
Yow li ngay wax moo dëgërul.
Do xaaral boo jëw, xaaral boo jëw rek, xaaral boo jëw rek. Sa waay, li ngay wax nii, li ngay wax day dem YouTube de Kuré, li ngay wax day tas de.
Waaw.
Xamul baax, li ngay wax day tas de Kuré, lu leer laa la wax nag.
Man Loolu laa bëgg mu Loolu laa bëgg mu
li ngay wax dañ koy reprendre. Li ngay wax gars yi dañ koy reprendre. Li ngay wax Kuro, bul wax pour am ndam. Li ngay wax Kuro, seet ci Yàlla, ay waxu tiyaaba ngay wax, ay waxu am tiyaaba ak ñàkk am tiyaaba, loolu ngay wax nii Kuro.
Loolu laay wax, waaw.
Ñëg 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 ak buggu burti ne la jaaju fa téye ak yooyu, billahi xoolal baax Kuro li ngay wax, loo wax di ko waxaat keroog yow wal qiyaam.
Waaw, ok.
Ok, léegi Kuro nee na ku jàng, man dama gëm ni jàng xasida Sëñ Tuubaa mayu la tiyaaba. Benn téere dong la ñuy jaamoo Yàlla ci jàng ko, araf yi nga ci am tiyaaba, benn dong la muy alxuraan. Alxuraan araf boo ci jàng 10 tiyaaba la. Moom nee na téere Sëñ Tuubaa xasida boo ko jàngee da nga am tiyaaba. Ma laaj ko ne ko ndax ku jàng baytu sëñ bi ni ruuwu jaabi mu ngi sama loxo da ngay am tiyaaba? Nee na waaw. Loo xam ne benn jullit musu koo wax, benn jullit musu koo wax, lu benn taalibe murit mu ngi nii.
Waaw, déglu ma, déglu ma.
Ma laaj ko waa xaaral ba ñëw, ma laaj ko ne ko ndax ku jàng ni kaaba gi toxal nañ ko, allamani bi qawlihi Ilayya albayta rafi an biyal ma, ku jàng ni kaaba gi toxal nañ ko indi nañ ko dina am tiyaaba?
Allo.
Nee na ma waaw. Ok, léegi bii laay mujjee ci buntu bi, bii laay mujjee ci buntu bi, ok.
Maa lay déglu.
Bii laay mujjee ci buntu bi. Nee na wa shahida Allahu tabaraka wa taala bi bayati salaasati wa salaasin, Yàlla seeda ne jaayante boobu jaayanteeg man 33 femmes yi, 33 soxna yi ma amoon. Loolu tamit koo jàng day am tiyaaba.
Man laa la wax, man Mame Balla Diouf, nga xam ni maanaam su ma la waxee de li nga xam ne moom laa gëm, man moom laay dund.
Ah.
Lépp lu Serigne Touba bind, su ma ko jàngee dama koy gëm, ndax man damay jàng di gis preuve.
Waxuma gëm de, am tiyaaba laa wax.
Da ngay am tuyaaba, ndax man dama koy def di ci am tuyaaba, te damay jàng ci xasida yi di gën a mën a jaamu Yàlla suñu borom.
Ok Koura.
Déglu ma wax la, ma may la tuuti foofu, may ma tuuti, ma may la.
Waa Koura, maa ngi lay jaajëfal.
Da nga may may.
Jërëjëf. Ah, gis ngeen mu ngoog, murit la.
Amoon naa si tuuti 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 leer rek, Cheikh bi.
Bismillah.
Allo, salaamaaleykum.
Première question bi nga ko laajoon, nga ni ko
Babacar, xaaral, Babs, Babs, xaaral.
Lan mooy preuve màggal gi? Dafa ñëw mu ni la sant Yàlla la ci dem gi mu demoon ànd ak tubaab bi am ci ndam. Mu ni bis bi bu delsee nañ ko sant la Yàlla ci mbirum jaamu Yàlla. Defe naa ki ko war a santaane Yàlla la, te si ab yonentu la koy jaarale, mooy joxe bis yi nga xam ne dañ ci war a jaamu Yàlla, ba pare joxe nañ koy defee, ba pare wax tiyaa bëgg na mu toll. Te bi muy dem tubaab bi di ko yóbbu, fekk na diine ji mat na sëkk. Kon ci gannaawam wala bokk la jëkk muy dem, jaamu Yàlla mi ngi fi. Heure yëpp, heure yëpp dañ koy sant Yàlla. Amul benn heure boo xam ne nit war na taxaw sant Yàlla amu ci, amul ci jullit. Heure bu ne da ngay sant Yàlla. Loolu ndollante la ci diine ji. Muy benn. Ñaari bi mooy est-ce que moom rek moo daj fitna après bànneex? Maanaam ndax moom rek ci islam moom la ñu fitnaal, après mu am ci ndam ni bés bii bu ñëwee nañ ko sant Yàlla. Defe naa kon xew-xew ci islam moom amul benn bés booy toog lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi ba dimanche dina am looy feetu. Ndax lan nga dellu première xare wala boog la njëkk a xare, duggum Umar ibnul Xattaab ci diine islam. Xoolal boobu ouverture, nga xam ne julli ji dañ naan julli di làqu, nekk 33 wala lim bu ñu mën a doon, ëppoon nañu benn nombre, terewul ñuy julli di làqu. Duggum kenn muy Umar ibnul Xattaab moo sabab ñu julli ci bitti di ko wane. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudde ko, am na tur bu koy sallallahu alayhi wasallam tudde, dama koy fàtte. Cheikh bi, ban tur la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi tudde?
Ban ci daf ma réer.
Umar ibnul Xattaab, am na tur bu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon tudde, doon woowee.
Farouk.
Farouk, waaw, moom la, moom laa soxloon, moom la. Gis nga li sabab loolu mooy làqu gën doon làqu di julli. Umar moo indi génn julli ci biti. Bés bu mu tuubee la laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ñun ñoo nekk ci dëgg wala ñoom ñee ñoo nekk ci dëgg? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko wallahi ñun ñoo nekk ci dëgg, te lii ñu nekk buñ ci deewee àjjana mooy suñ ko. Omar ni ko lan moo tere, lan mooy tax ñuy julli ji nëbb, nañu génn si duggum Omar ibnul Xattaab. Def naa bés boobu ak islam ndam gu mu am waroon nañ ko feete. Ñaata xare, cheikh bi, ñaata xare? Xare Badar, xare lan la? Islam taxawal islam, maanaam tey nooflaay gii ñu nekkee, xare yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare moo ñu ko may tey. Jàmbaarloo ak jullit ak yéeféer yi, dóor ci ñu dóor ko, rayee ñu rey leen. Defe naa mooy ay bés yoo xam ne islam xam na ko. Pourquoi bés yi toll nii, cheikh bi, feete wuñ ko?
Si daa amul ndam sax, loolu ay wax la, daa mujj a négocier.
Non, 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 man li ma waxe mooy bu fekkee ndam la, bu fekkee ndam la.
Yii ndamu islam la, pourquoi feete wuñ ko? Muy benn. Ñaareel, su fekkee naqar la fa am, naqar, pourquoi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwul xare Uhud? Mooy bi ñuy damma bëñ bi toj bopp bi, damma bëñ bi toj bopp bi mu xëm. Lan moo tax après gannaaw bi Yàlla sàmm ko ba mu rëcc ci diggante boobu, pourquoi yonent bi sallallahu alayhi wasallam feetewul bis boobu? Kon joxe feet ci islam warul aw jullit. Maanaam Alpha mi amul droit mu ni suba bu ñu xëyee defal leen ma nangam, at ma dellusiwaat Alpha ni bu xëy bu ngeen ñëwaatee defal leen ma. Maanaam sant Yàlla, Yàlla moo koy jox aw yenent, yenent moo ñu koy jox, ñu ngi def ko. Mais nit moom li ko war mooy moom man Alpha Adama, maanaam demanoo jaamoo jo yar, mais awma droit ma ne Alpha suba wooral ma. Islam daf ko dàq.
Non, du question dama lay ras. Waaw, macha Allah, li nga wax ni précision bi ngeen am na solo. Du question damay wax pour naqaral leen wala damay wax pour mer. Li ma wax dafa am. Sëñ bi amul loolu, du ndam. Sëñ bi dafa négocier. Képp ku xool archive, dellu ci archive, sëñ Touba dafa négocier ak tubaab bi ba mujjee jël doomu Ibra Fall yóbbu ko première guerre mondiale, jox ko tubaab bi. Loolu sosuma ko, loolu du ndam. Négocier nekkul ndam, négocier du ndam. Ndam mooy da ngay gagné, yow yaay gagné, ñu bàyyi la ak sa sago, mais bàyyi la ak sa sago. Tubaab bi dañu am lu ñu lay imposer, dafa ay charte yi ngeen tëral yaag tubaab yi, ngeen d'accord ci charte yooyu noonu. Ko foofu mënoo leen fa wax ndam, foofu ndam mënu fa am. Ndam mooy da ngay génn am nga ñaay, comme yonent saa lu mu defoon. Yoon dafa am ndam, dafa génn Màkka dem Madina, préparer foofu benn armée, former leen, gagné yéefari ci xare yépp ba dellu si Màkka ubbi ko. Loolu mooy ndam. Mais amoon ndam jumaa ba ca Jurbel, tubaab yee ko tabax, photo yaayu fi sëñ tubaab boobu teg première pierre bi ak photo yi, booy photo bii génn, photo bu bees bii génn fan yi ba ngeen jënd ko ci tubaab bi ay milliards xaw ma ay millions, photo boobu noonu mooy accord bi yooyu la woon. Comme waxuma ko parce que dama soxor wala dama leen di bëgg a merloo, déedéet, dëgg laa leen wax. Foofu ndam amu fa, négociation la. Waaw, loolu mooy lu wër nag. Donte nag histoire da ngeen koy nëbb. Waaw, te ñii di bind histoire dañuy ragal a wax loolu, parce que buñ ko waxee ñu dal seeni kër, taal seeni kër ak menacé leen ak yooyu, moo tax duñ ko wax. Mais loolu mooy vraie histoire bi, loolu mooy histoire bu wër bi. Naam Xaadim.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.